Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala jamii alihi wa ashaabihi wa azwaajihi wa zurriyatihi ajmain. Mbokk yooyu déglu ñu ngi leen di wax asalaamualeykum, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellusiwaat rek ci seen émission bi nga xam ne mooy jotaayu diine bi nga xam ne seen rajo télévision RMZ moo leen ko may, ngeen di si ànd ak seen mbokkal Oustaz Youssouf Diouf. Ñu fas yéene waxtaanee nag, comme niñ ko baaxoo defee, njariñ bi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama bu ko Yàlla baaxee doom bu jigéen, mu def ci effort ba ñu réussir, waaye ak mbugal ak nattu ak fitna gum ko mën a jural moom doomu aadama bi bu ko Yàlla joxee doom bu jigéen mu sàggane ko ba muy dugg ci yu kenn amul. Ndax nag léeg-léeg jigéen gi mun na tarxiis, waaye dafay nekk sàggane gu waajur gi. Ndax jigéen ni ko Yàlla bindee moom mooy gën a gaaw a capter loo xam ne safaan la ci góor. Tey jigéen lu ko dal mooy gën a mën a fës, gën a mën a feeñ ci góor. Ndax bi Yàlla di wax dafay wax ne wa zaaniyaatu wa zaani, azzaaniyaatu wa zaani. Gis nga foofu kam fa jiital moom moo di jigéen. Kon loolu ca ngay jàngee ne léeg-léeg mu am lu ko dal mu màggaale ko te fekk na sàgganteeg waajur gi la. Moo tax Yàlla chargé bu baax, sant bu baax ñi nga xam ne ñooy waajur yi ñu teel a jël seen responsabilité. Ba pare nag mu dig leen ci lu dul jeex. Boo gisee li Yàlla dig parent bi ci doom bu jigéen te diggu ko ko ci doom bu góor, ndax ba mu waxee yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, da cee wax ne boobu précisé wul, waxul doom bu jigéen, waxul doom bu góor, dafa wax ne yéen ñi gëm Yàlla bokk ci daayiratal imaan, na ngeen fekk seen doom, fekk leen seen bopp ak seeni doom fi nga xam ne moom moo di safara. Yonent bi nag bi mu ñëwee nag ci la indi détails yi, ñu door a xam ne kon ñaar yooyu bu amee pour nga war leen a fekk ci kan nga war a jiite, mu ne moom moo di doom bu jigéen. Ndeysaan moo tax ñi nga xam ne Yàlla nattoo na leen mu may leen rek ay doom yu jigéen, ñooñu charge bu mag, responsabilité bu mag mu ngi leen di xaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa min muslimin tudriku lahu ibnataani fa yuxsinu ilayhima maa suxbataahu illaa adxalataahu aljanna. Nee na amul benn nit, benn jullit boo xam ne Yàlla jotal na la nga am doom bu jigéen nga rafetal ci ñoom ñaar lii nga xam ne moom mooy seen àndandoo, sa àndandoo ak ñoom nga rafetal ko, mu ne lu dul ne Yàlla dugal na la ci loolu aljana. Xoolal rek nga rafetal ci ñoom rek, ndaxte loolu rafetal ga mun na laa yóbboo ba ëllëg nga mën leen a wax ak ñoom, nga mën leen a convaincre ba luy ëpp loo xam ne tey jii dina jur musiba mu bañ leen a dal. Kon donc loolu Yàlla mu ngi ko waxee ci doom bu jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne, mu waxaat ne man kaana lahu ibnatun fa addabaha fa ahsana ta'dibaha wa ghazaaha fa ahsana ghazaaha wa ashbaga alayha min an-ni'mati allati an'ama allahu alayhi, mu ne kaanat lahu maymana wa maysara min annaari ila aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne mboolem koo xam ne tey jii jigéen la, Yàlla képp koo xam ne Yàlla nattoo na ko, Yàlla baaxee na ko ci doom bu jigéen, mu rafetal doom bu jigéen nga ci ànd ga, mu yar ko, waaye gis nga yar bi ak lu muy metti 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 metti, mu fexe ba naxanteeg moom. Parce que damay wax ne doom bu jigéen dees di naxanteeg moom, ndaxte boo naxantewut ak moom mun na dem ba mu gedd, mu dugg ci loo xam ne dafay wax ne yow yaa ko si poussé. Kon boog fa ahsana ta'dibaha.
Yonent bi nee na wa gazaaha fa ahsana gazaaha, mu daal di koy dundal, rafetal dundin ga. Mu ne loolu bu ko defee rek mu daal di motal xéewal gi Yàlla joxe ca moom comme ni ko ko Yàlla joxee ci moom. Mu ne loolu de bu ko defee am na ak xéewal, dina am barke moom ki góor ki def loolu, waaye dina am ak yombal goo xam ne Yàlla da koy dimbale mu jëlee ko ci aljan, jëlee ko ci safara daal ko yóbbu ci aljana. Xataa bu waroon dem safara, Yàlla nee na dinaa ko génnee ci safara jooju yóbbu ko ci aljana. Ndax lan? Ni mu yaree doom bu jigéen bi ko Yàlla jox. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour wax la rek ne la boo gisee ni Yàlla politique bi muy joxe, Yàlla politique bi mu joxe ne góor, ndaxte it bu ci góor gi jaaree, waajur bu si jaaree rek doomam bu jigéen mën na bañ a sànku. Nan la wax moom yonent bi, système bi mu ñu jox dafa wax ne man xaraja ila suuqi min aswaaqil muslimin fashtara shay'an fa xamalahu ila baytihi fa xassa bihi unaas duna zukur nazara allahu ilayhi wa man nazara allahu lam yuazibhu. Nee na képp koo xam ne tey jii génn nga dem marché, na nga wut li nga xam ne tey jii moom mooy sa sërite, nga yóbbul ko sa doom bu jigéen. Mu ne boo gisee léeg-léeg sa doom yu jigéen ñi ñuy gën a topp ñi nga xam ne ñoom ñooy doom yu góor yi, doom yu góor yi du ñu rate dara. Bu ñu waree am occasion ak ñoom, jënd nañu hamburger, jënd nañu dibi, jënd nañ lu ne. Kon loolu ñuy jël nag di ko jox sa doom bu jigéen, yow jëlal place boobu, yow mi nga xam ne yow yaay baay ji. Moo tax mu daal di ne boo génnatee rek, boo même bu dee benn lam bu ndaw la, même bu dee afro la, même bu dee benn jaaru la, même bu dee mbaxane la, nga daal koy jël wala kaala nga yóbbul ko sa doom bu jigéen bi. Parce que loolu nag remplacer nga li nga xam ne moom mooy ndoxanem bi nga xam ne tey jii moom ngay gis moom moo koy defal te yow fekkee woo ko. Te bu boobaa yow bàyyi bi koy defal loolu, bu ëllëgee bu ko kenn bëggee defal loolu, xelam du dem ci kooku, xelam dafay ñëw ci ki nga xam ne tey jii moom mooy bàyyi ji koy defal. Moo tax it malheureusement maa ngi jéggalu, boo xoolee ñi ëpp ñi nga xam ne natt yooyu ñoom lay dal mooy doomu baadoole yi, ñi nga xam ne seen waajur seen loxo jotul seen gannaaw. Mais kemtalaay li nga am rek, bu dee yaa ngi koy def sa doom bu jigéen rek, même bu dee dërëm nga am, nga daal di jël dërëm googu di ko investir ci moom, bu ëllëgee lu ñëw xelam day dem ci yow. Waaye doom bu jigéen bi boo ko geddee, nga won ko ne football naa la, nga won ko ne dàq naa la, nga won ko ne ko lii ak lële, mu dem gis nag benn doxandeem nag kooku daal di koy fat. Bu ko defee nag lu am rek bu baa yow la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu daal di wax ne képp koo xam ne saxoo ngaa def loolu, Yàlla dina la xool bëti yërmande, te bu la xoolee bëti yërmande Yàlla boobaa du la mbugal. Jëlee nañ ci Anas ci xadis bu ñuy mujjee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne man xamala tarfatan min assuuqi ila iyaalihi fa ka annama xamala ilayhim sadaqa xatta yudayyi'aha fihim wal yabda bil innaas qabla zukur. Nee na képp koo xam ne tey jii génn nga dem ci marché nga jënd dara indi ko sa njaboot, mi ne na la jàpp ne loolu Yàlla bindal na la tiyaabu ku joxe sarax. Mu ne it loolu fekk mi ngi ci ñoom ñu di ko jëfandikoo, yow Yàlla nee na yaa ngi joxe sarax. Mi ne it nag waaye booy joxee na nga tàmbale ci jigéen ñi. Kon loolu mu nekk loo xam ne tey bu réglé wu woon, buñ ci jaaroon ay problème miis ak yooyu noonu yëpp dafay daal di réglé wu bu baax a baax. Waaye exemple bi ñu siy joxe, xoolal ren xale yoo xam ne ay 13 ans lañ am, ñu daal di dem am bac te lu musul am. Encadrement boobu lan moo ko def? Mooy wajur yi. Am na ñoo xam ne seen wajur dañ leen di sàggane ba seen njàng du taxaw, mu daal di fay jaaree yàqu. Kon ñu yemale foofu di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dimbali ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokku taalibe yaayam Oustaz Diouf.